Na Suyuti yi meloon ci jamonoom ci bari ay taalif. Mu ñaanal sëñ bi nag Yàlla yokk ko teraanga, yokk ko mucc ak jàmm, gën ko fi yàggal, te nag gën a toroxal ab noonam, gën a rusloo ka koy bañ ak añaane. Mu ñaan sax ku koy bañ ak añaane Yàlla daal di koy rey rek génne ko àdduna. Ihtimaamuhu, lii mooy ak yittewoom, ihtimaamuhu biqtinaa'il kutubi ci fàggu téere ya. Wa amma ihtimaamuhu ndaal yittewoom nga bil kutubi ca téere ya, fa innahu naka moom kaana nekkoon na laa yaraa du gis kitaaban ab téere walaw takarrara ak doonte baamu na indahu fa moom, illa ishtaraaf ndare mu jënd ko bi maa ci la nga xam ne araada namm na ko rabbuhu boroomam. Wa kasiiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari ajidu laay fekk fii kutubi yi ci ay téeréem maa loo xam ne yabuluxu dana jot xashra nusaxin fukki yax, ne fukki koppi min kitaabin ci ab téere waahid mu di benn. Wa kasiiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari yu aajiru lay fay ahlal xatti ñoom mbind alxasani may aji rafet, wa yuskinuhum te mu leen dëkkal xindaxoo fa moom, wa yubajjiluhum te mu leen di màggal. Ne day tàmbalee wax nag ni sëñ bi fonki woon xeeti téere rek, lépp luy xeetu téere. Mu tàmbalee ko ci wax ne téere bu mësaa gis ñu di ko jaay rek, lu ko koo koy jaayee mu daal di koy jënd, du ci jëkk di waxaale mbaa dara, doonte sax téere ba amoon na ko ay yoon yoon, du tee rek mu daal di koy jënd. Mu ne lu bare bare ma gis ab téere boo xam ne sëñ bi dana ko am fukki yoon, maanaam téere benn la waaye sëñ bi am na ca limu fukk. Mu ne lu bare bare ma gis mu fekk ko rafet mbind, mu indi ko, mu nekk ak moom, mu di ko bindal, mu di ko fay, te da ngay gis mu fonk ko lool di ko màggal ndax na mën a bindee mbind mu rafet. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne jamaxa dajale na minhu ci moom maa loo xam ne laa yarafu di fa xam xadruhu ab kemam almasaahifu xeeti kaamil yi. Indaxoo nekkoon dafa moom maa loo xam ne yasiid dana ëpp yasiidu xalaa mi atay mushafin ci 200 kaamil, kama sami'tu ni ma dégge, kama sami'tu. Watara da nga gis xindaxoo fa moom kasiiran lu bari minal kuttaabi ci ay bindkat, laa yastaxiyoon duñu soxlawoo duñu liggéeye illaa fi xattil masaahif ndara ci bind kaamil ya. Wa yajxaluha te dana def kaamil ya fil awxiyati ca defukaay ya al xasanati aji rafet, wa yuxattiruha te mu leen di gëttal, wa yuxattiruha dafa leen lat ko lañ daal. Wala yashtariha te du leen jënde illaa bi kasiirin ndara ci aji bari, ta'ziman ngir màggal li kitaabillahi ñeel téere bi Yàlla ba taala. Muy nag li nga xam ne moom sëñ bi da koo bëggoon bëgg koo xam ne yéeme na lool, mooy lu xeetoo kaamil. Mu ne xeetu kaamil moom lam ca dajale woon mu ne su xam nu mu toll. Lim ci teg nag ne nee nañu la fa nekkoon ëpp na 200 kaamil, yaakaar naa ne moom da koy ëpp lool lool lool. Ndax dëgg la sax léegi la kaamil gën a yomb ndax moo li, waaye booba it bindkat yi daa bari lool, te it benn bis rek la sëñ mat laaj moo xam ne jëm na ko ci ay kaamil dafa takku.
Mu ne daanañ gis ñu bare bari ci taalibe yi ñoo xam ne dañuy mën a bind, sëriñ bi féetale leen bind ay kaamil dong, nga xam ne bind kaamil mooy seenu tarbiya.
Te itam kaamil yooyu nga xam ne moom la sëñ bi am da leen di wutal ay defukaay yu rafet rafet di ca sotti lat ko lañ. Kuy jaay sax kaamil mu daal di koy jënd, te it Lu bare bari lay jëndi kaamil ba ngir rek màggal jëmi alquran ji, jàpp ne alquran moom kenn mënu ko jënd, loo ci joxe taxul nga joxe njëgam. Falamma shaaxa ba siiwee xubbuhoo soppam nga lil kutubi ñeel téere ya fi naasi ci biir nit ñi, jalaboo ñoddi nañu ilayhi jëm ci moom alkutuba téere ya min kulli naaxiyatin ci gépp wàll ba'idat nguy aji sori. Wasaarate mujj kul rajulin jëpp waay xattuhoo jëg mbindam xasanun aji rafet la, yatiihi di ko dikkal wa yu aajiruhoo tem koy fay muy bind. Sami'tu dégg naa ne annahu naka moom sàkkana dëkkoon na maaxoo ànd ak moom shaabun waxambaane min bani daymaana bu bokk ci bani daymaan, xasanul kat bi kuy aj rafet mbind xaaman diiru at, fa axtaahu te mu jox ko alfa oqiyatin junni ogiya wa kasiran ak lu bari mina tiyaabi ci ay yére al xasanati aj rafet al xasanati wa jamalayni ak yaari gëléem. Xatta ji tamaxa ba daje xindaxoo fa moom minal kutubi ci ay téere minal kutubi maa loo xam ne la mira mësif koo gis xinda ahadin fa kenn minal mutaqaddimina ci way jiitu ña. Wasaarate mujj laa tuxraqu defu lakk la ñeel ko nusxatun ab yax min kitaabin ci ab téere illaa wa baqiyat ndare bu desee nusaxun ay yax xadiidatun yi di aji limu maanaam yu bari min hu ca téere boobee. Mu ne bi sëñ bi bëggee téere nii te nit ñi xam ko, maanaam bi nit ñi xamee rek ni sëñ bëggee xeetu téere daa tax rek fenn fu ne ay nit bàyyi koo fa di ko andil ay téere, barab yu sore sore sori ay nit di fa bàyyi ko di ko andil ay téere. Kum gis tam nga ñëw te rafet mbind rek mu daal lay wax nga toog di ko bindal mu lay fay ci loolee ngay bind. Mu ne dégg naa ne am na waxambaane bu bokkoon ci Banu Daymaan di ko rafetoon mbind, sëñ bi téewoon na ko diiru at mu di ko bindal, waaye jot na koo jox ci xaalis rek lu tolloog 1000 ogiya, jox ko itam lu bare bare ci ay yére yu rafet rafet te foor ak yaari gëléem boole ca. Lee tax nag mu mujj li mu amee ci ay téere bari bari waaye boo xam ne mënees na ne mëseefuta gis ci ña ko jiitu woon ku ci am ci ay téere lu na toll. Mujj na benn téere rek ni mu ko waxee woon mën na faa bare ab lim, maanaam benn téere bi da koy am ay yoon yu bare bari nga xam ne bu amee ci lakk it yenn ya moom des fa.
Walamma araada ba mu nammee ak jahaaba dem ila ardil bayaadini jëm ci suufus ñu weex ña muy naari gànnaar ya, istashaarahu diisu na ko baadu ixwatihi lenn ci mbokkam ay yaxmiloo ñu yenu maaxu ànd ak moom shay'an dara minal kutubi ci ay téere. Fa qaala mu wax lahoo ñeel ko daxaa bàyyi leen, fa inna manzilal kutubi naka kërug téere ya max yi ànd naag man. Fama makasa te saxut ashhuran ay weer xunaalika foofee xatta ji tamaxa ba daje indaxoo fa moom minal kutubi ci ay téere maa loo xam ne laa yu'rafu deful xam qadruhu ab kemam maanaam ab tolluwaayam. Falam yubxi te desalut kitaaban ab téere hinda ahli tilkal ardi fañuñ soosee suuf bayna shiraay diggante jënd wal hadiyati ak jox addiya. Wa araani wanoon na ma sax fii dalika zamani ci jooje jamono turratal Muxtaar ibni Buuna turrat al Muxtaar ibni Buuna rahimahullah allati torra ba nga xamee ne jaalaha defoon na ko ala alfiyat ibni Malikin bi xattin ci am mbind mutawassitin mu aji digg doomu. Waqaal te mu wax lii ñeel ma haadihi lii hibatun ak may la min laa ko tukkee ci Yàlla minallahi taala ishtaraytuha jënde naa ko bi tamaani awaaqin ci 8 ogiya.
Maxa annaha ànd ak naka moom tubaaxu def na ko jaayee xunaalika foofee bi salaasin ci ñett aw arbaxin wala ñeent. Wa maxa takraariha ak ànd ak baamoom ga indaxoo fa moom wa qillati ixtiyaajihi ak néewug aajowoom ga ilayha jëm ca moom. Mu ne bi sëñ bi dee bëgg a dem gànnaar, ñenn ci bokk yi dañ ko ne teenoo yenu yenn téere yi ànd ak yow ñu yóbbaale ko. Mu ne jëru ko, am naa kërug téere ba noppi, maa ngi kërug téere. Waaye ne bi mu ñëwee gànnaar ay weer rek la fa am, la fa daje ci ay téere foofee ca moom bari bari waay boo xam ne mëneesuta xam nu mu toll. Yenn téere yi da ko jënd, yenn yi jox ko addiya. Man nga ne daal téere yëpp yëpp nañ ko ko, yee mu jënd leen, yee ñu jox ko ko addiya. Mu ne wonoon na ma sax ca yooyu jamono toratu boobu nga xam ne al Muxtaar ibn Buuna moo ko def, te ñu ne ko al ixmiraar. Ne sëñ bi waroon na ma ci benn, sëñ bi ne ma lii day muy téere bii day may la guma Yàlla may rek, ndax maa ngi ko jënde 8 ogiya, te mu ne kat ñu ngi ko daan jaay rek 3 ogiya mbaa ñeent. Mu ne nag bi sëñ bi ne ak may la guma Yàlla may ndax maa ngi ko jënd 8 ogiya, jàppee ko may, fekk na kat téere boobee du fa benn, am na ko ay yooni yoon ba noppi itam boo ko dee seet daanaka amu ci jenn yitte ju toll ne di ko war a jënde ñaar ca lañ daa jënde téere boobu. Iqtinaauhu ak fàggoom li kutubil mazahibi ñeel téere ngir ya al arbaxat ya di yent. Day bëgg a wax nag ni sëñ bi amee woon yitte ci dajale mboolem téere yent ngir yépp ak nam ca taxawe. Wa min xuluwi himmatihi bokk na ci kawe yitteem ja, wa futuwatihi akuk njàmbaareem ak cawarteem, annahu naka moom jamaxa dajale na kutubal a'immati téere yi njiit ya al arbaxati ña di ñeent, al arbaxati alayhim ridwanullah indahu fa moom. Wa haadihi te lii maa faalaha defu ko ahadun kenn qablahu ak jëkkam min ulamaa il maghribi ci borom xam-xami maghrib, wala min mulukihi du caageenu ci ay buuram. Wa man tabaxa te yeewuutoon waahidun kenn minhum ci ñoom li haadihi al xaslati ñeel ji la jikko alxamidat ya di ñu sant, fa kaana te nekk loxoo di ko ñeel bihaa ci moom maziyatun ngëneel xalaa kulli man ci képp koo xam ne yadda yi dana woote alfadla ngëneel wa xuluwal himmati ak kawe yitte. Wala yabluxu te du jot ahadun kenn minal xasadi ci kañaan wal inkaari aku bëgg a weddi an yaddaxiya mu woote ijtimaaha dajeg téere yooyu inda ahadin fa kenn qablahu ci ak jëkkam bil maghribi ci maghrib. Mu ne bokk na ci yitte ju réy ju Yàlla defal sëriñ bi ak njàmbaaram ak cawarteem ak bëggam lu baax, mooy fexe woon na ba dajale mboolem téere yi yéen ci ngir yi nga xam ñoo gën a siiw ci lislaam, te nga xam ne ngirum Maalik men la ci. Mu ne amul kenn ci boroom xam-xam yi nekk fii ci maghrib ci sowu bi, amul ba tey kenn ci buuri sowu bi, amul ci kenn koo xam ne mas naa dajale téere yooyu yëpp. Amul ci sax ku amoon yeewu teg taxaw ci jooju yitte mooy dajale téere yooyu. Kon nag loolu lu ko Yàlla may la mu gënee ko féetee ko kaw Mboolem ñi nga xam ne ñooy wax ne bëgg nañ lu baax te lu baax jaral na leen lu ne. Mu ne nag defe naa ne lu waay mën a mën a weddi ak lu waay añaan añaan, doo jekki mukk di wax naa sëñ bi kat loolu njëkkiwu ko. Loolu daal ñoo defe naa lu waay ñeme ñeme Yàlla ak lum añaan añaan ak lu bëgg bëgg a weddi, du jekki mukk di wax lu mel noonu. Wala mastashrafat, ba nga xamee ne yoqamtiku na himmatuhu yitteem ilayha jëm ci téere yooyu. Wa dalika te loolee mooy annahu naka moom raa gisoon na fil manaami ci nelaw ànnal ay mata naka ilimaan yooyee alayhim ridwanullah atawhu dikkal nañ ko wa sallamoo te ñu nuyu alayhi ci moom. Wa raate mu gis fii awjihim ci seeni kanam annahum naka ñoom yuhibbuuna danañu sopp yuhibbuuna ijtimaaha kutubi madahibihim dajeg téere seeni ngir indahu fa moom. Waqaal te mu wax abyaatun ay bayit fii dalika ci loole fii dalika lam takun yooyu nekkatuñu maxe di ànd ak man al aana léegi. Falamma kaana ba mu nekkee fil xadi ci ëllëg sa daxaa woona axaahu mbokkam ma Ibrahim wa xalifatahu tey wuutaatam wa mutawalliya xallihi te aji féetewoo ak fecceem wa xaqdihi ak fasam wa qassate mu nettali xallihi ci moom ak qissata qissa ba. Fa xaal te mu wax la ñeel ko ma ra'yu ana luy xalaat ba fii haza ci lii. Xaala mu wax la ñeel ko laa budda mënta ñàkk min ijtimaahi haadihil kutubi ci dajeeg yi lay téere indanaa fi nun. Wa kaana nekkoon na axoohu mbokkam ma Ibrahimu Ibrahim haza mi xalili di sama xarit laa yajhadu du làq ani walis ma shay'an dara min umurihi ci ay mbiram. Fa daxaani te mu wooma wa xaraj naa te nu génn ilal xalaay ba ca àll ba. Wa qaal te mu wax lii ñeel ma a cheikhu sëriñ bi arsala yónnee na ilay jëm ci man fa lamma ataytuhu bu ma ko dikkalee xaala wax ni lii ñeel ma kaza nangam wa kasa ak nangam. Wa ashaarate mu junj ilay jëm ci man bi ànd ci naka yow ante yow huwa moom allasi mooy ka nga xam ne taxmil da nga yenu liwaa haadihi masalati raayaw bile masala maanaam raayaw bile mbir. Waxultu ma wax la xoo ñeel ko am ko sug naa sax saaxatan wenn waxtu wa ujibu ko te ma lay tontu. Fastaxartu te ma listixaar allah Yàlla wa saaxatuhu te ma nangu koo dimbale xalaa daalika ci loolee. Wa tayaqantu ma wóolu ne andi naka man laa ulaaqi du ma taseeg illaa maa ndare la nga xam ne uxibu danaa ko sopp bi barakati xadami muxaalafati cheikh yi ci barkeb ñàkk juyoog sëriñ bi. Wa kaana nekkoon na nag daalika loolee huwa moom zamana taalluq yi di jamono yi sama jàppandu sama jébbalu bi ci sëriñ bi. Mu ne nag bi sëriñ bi amee yitte juutal noonu te mooy dajale mboolem téere yi woroom yenti ngir yi, dafa taxaw temm ci sottal yitte jooju. Te fekk ne mbir maa ngi tàmbalee ci sëñ bi gént ci ay nelaw mbaa bu gis bu wér a wér ci ak guddi yenti kilifa yi ñu ñëw nuyu ko moom sëriñ bi, mu gis seeni kanam te nañ koy xoole ak nam gis seeni kanam, mu jàpp ne ñoom ñi dañoo bëgg kenn ku ci nekk mboolem see téere yi aju sam ngir yépp nekk fii fi sëriñ bi. Ku nekk ñoom daal bu sëñ bi xoole kanamam lam cay gis mooy moom mi bëgg na téere ngiram mépp nekk fi sëriñ bii. Mu ne sax ba sëñ bi gisee loolu ci guddi ga wax na ci ay bayit yoo xam ne fii mu nekk daa ko mokkalu tut téere wu ma ko, waaye am na bayit yu waxoon di ca leeral ni mu gisee yent kilifa yooyu ci guddi googee. Ci ëllëg sa nag mu daal di woo mbokkam mi nga xam ne ab taalibe ma di wuutaatam yoreel ko ay mbiram ci fas ak fecci lépp moom la ko féetale, muy Ceerno Birahim. Ne moom la sëñ bi woo Daal di koy nettali loolu mu gis ci guddi gi, ne ko nag loo ci xam faawu day ñu fexe ba téere yooyu daje fi yépp am fi. Moom mi taalif mu ne daa fekk nag maam Ceerno doon sama xarit, duma faral di làq dara daanaka ci ay mbiram. Maam Ceerno woo ma nag ba nu wéet, mu ne ma sëñ bi day daa yónnee woon ci man, baa ñëwee mu ne ma nangam ak nangam, mooy nett li ko daal lam gis ci guddi ga, yent kilifa yooyu, kilifa ngir yi ñëw ci moom ak lañ bëgg ci kenn ku ne ay téereem nekk fi sëriñ bi. Mais bi ma maam Ceerno waxee loolu ne ma loolu la ma sëñ bi wax, da caa teg na ma yow mi nag lu mel noonu yow laa defe ne yaa ko mën a toppatoo. Ma ne ko may ma ab diir ma ñëw tontu la. Fekk booba ne damaa bëgg a def listixaar ba xam danaa ci mën a jubloom déet. Naka ma listixaar Yàlla nag daal di xam ne rek ndegam moom yittey sëriñ bee jàmm rek ci jëkk jàmm ci mujj, wóor na ma ne moom ñàkk a juyoo li sëñ bi bëgg rek lu baax rek laa cay am. Fekk booba it laay door a jébbul sëriñ bi bokk ci ay taalibeem. Xalaa ani ànd naka man maa rakibtu mësuma war baxaran géej qabla dalika ci njëkk loolee, wala asmahu te dégguma kalimatan ab baat min kalaami nasara ci waxi nasaraan yi. Wa haadihi kutub yi lay téere laa tajtamihu du daje fii madinatin ci ab dëkk min madail islaami ci dëkki lislaam yi xayra Misra ndare Misra ma xayri Misra maxa bu'di masafatiha ànd ak sori ab diiram wa xadami tawassuli ak ñàkk jotliku ga ilayha jëm ci moom illaa fil baxri ndare ci géej gi illaa fil baxri. Wala yadhab te demut max yi ànd ak man ahadun kenn aarif ku dinaa xam kalaamahu waxam. Fa tawakkaltu ba wakiirlu xalallah ci Yàlla wa dahabtu te ma dem wax ji man rek wa ataytu te ma dikkee bihaa ci mboolem téere jamihan mboole seen fi asrahi muddatin ci gën jaa gaawi ab diir. Mu ne bi ma naa maam Ceerno kon day danaa ci jéem a taxaw, booba kat nee na musuma aw ci am ndox, musuma dugg daal gaal, te it xawma dara ci waxi tubaab, te xam naa ne bu duggee fii gaal faaw rek xamoon dara ci làmmiñ nasaraan yi dana ca baax, waaye fekkul ma xam dara benn baat ci waxi nasaraan yi. Te mu ne it fekk booba téere yooyu kat benn dëkk dong laa defe ne moom ku fa dem man fa am yëpp yëpp, te mooy Misra. Te Misra gis nga ni mu soree, ku fa bëgg a dem ci yooyu jamono faaw rek nga aw ci géej gi, gaal rek ngay jaare. Mu ne it booba kat ànduma kenn koo xam ne noo bokk làmmiñ wu ñuy wax, waaye teewul rek ma wakkirlu ci Yàlla dem man dong, waaye Yàlla baaxe ma diir bu gàtt rek ma daal di indi mboolem téere yépp. Wa fi tarixi ci yoon wa surixa sàccee foon na baadu fiddati lenn ci sama xaalis. Washtaraytu ma jënd, washtaraytu alkutuba téere ya bi baqiyatiha ca la ca des. Fa ataani te jox ma allahu Yàlla bi barakat cheikh yi ci barkeb sëriñ bi mufti Misra ki nekkoon mufti Misra, maanaam kadaa ubbee ca Misra. Madaxtuhoo tagg naa ko bi xasidatin ci xasida